Su ko defee di ñaan suñu borom rek niñ ko baaxoo waxee, yàlla na jubal xel mi, jubal làmmiñ bi, ba yéene yi ñu am ci waxtaanee Cheikh Moussa mu am solo, ndax ku mat a waxtaanee la, ndax ñi dégg turam bari na, waaye ñi xam dëgg-dëgg mooy kan ak lu ko tax a jóg, ñu ko wuy si fu mu jëm ak ñoom, mat naa leeral, ndax ku dégg Cheikh Moussa Cissé rek dégg mbirum yàlla yàlla ak yu mel noonu.
Ci foofu sax la ñuy ñëw bu baax a baax, ki nga xam te moom mooy Cheikh Moussa Cissé. Yaa ngi koy wax léegi, moom mooy sëriñu yàlla yàlla yi. Déjà moom mooy kan pour ñi nga xam te xëy na dañ koy dégg te xamuñu ko?
Waaw, buñ ci doon tënk tënk bu gàtt, may wax ne kilifa diine la, ku yàlla suñu borom baaxal la, yekk ci moom leeram, jox ko ndigal nag ci mbaaxu sëriñam Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ne ko def ko ci ñi nga xam ne ñoo la wuy si. Moo tax daan na wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko. Mën nañ ne lu gàtt lañ wax nii, waaye lii rek la fi nekke woon. Mooy xamal nit ki boromam, delloo nit ki ci boromam, te nit ki mënoo koo xamal boromam te defaroo ko, tàggatoo ko. Boo seetloo li ñu doon wax boobu ba léegi yëpp, su ma ko doon tënk damay wax ne lenn képp ku jur mooy jikko yu yàqu. Jikko yu yàqu yi moo nekk ci kaw di yàq lu bari, moo nekk ci, su ma nee ci kaw mooy ñi yàlla jiital di yàq lu bari, mën naa nekk itam ci ñi jiite di yàq lu bari. Fekk ne bu jikko yi defar woon, rawatina ci ñi jiite, lu baree bari mën naa defaru. Cheikh Moussa nag nekk jëmm joo xam ne li ko taxoon a jóg mooy defaral nit ki ay jikkoom, ba jikko yooyu moo koy fàggul yiw yoo xam ne du sonn àddina, du sonn àllaaxira, ndax jikko daf lay teral ci àddina, teral àllaaxira. Niki noonu itam ñaawi jikko noonu la la mën a sonalee ci àddina, rawatina nag àllaaxira. Yoon saa sallam dañoo jàng ci xadis mu wax ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan, amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko yu rafet. Moo gën a diis lépp lu dul moom, jullee, woor ak asaka ak aj Màkka ak yëpp, jikko ko gën a diis foofu. Te jikko bu rafetul mën ngaa def yu baax yi ba noppi jikko yàqu ko, parce que la ngay defee muy lu baax, da ngay wax fii lu ko yàq, jëf fii lu ko yàq. Su ko defee nag seeti nitu yàlla boo xam ne daf lay tàggat, laabal sa xol ci lépp lu yàlla gërëmul, sellal ko ba nga xam ne li ngay yéene sa bopp moom ngay yéene sa morom. Waajoo ngir tooñ, waajoo ngir fayu, waajoo ngir jëf lu bon, waajoo ngir jàmmaarloog loo xam ne suñu borom gërëmu ko. Loolu kilifa gu mat kilifa ci lislaam, kilifa gu mat kilifa ci tasawuf, ndongo li ko topp lii lay def ci moom. Loolu nag mooy jur kàddu yi soppeeku, doxin wi soppeeku, lu bare bari soppeeku. Ba tey ku àkki rek mu defar la, sa kàddu soppeeku, baatu yàlla di génn ci yow lu bare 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 bare.
Baatu yàlla di génn ci yow lu bare bari, ba tax na ñu leen di woowee lee yàlla yàlla, moo waral tur boobu?
Waaw, moom laay wax. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa defaru biir ak biti, xadiisuhum zikru muhnin naafiin samadin la zikru hindi wa dubna fil maqalaati. Dane gaa yi yàlla yi seeni wax, xadiisuhum, mu ne zikru muhnin mooy tudd yàlla mi nga xam ne mooy aji doy ji, naafiin aji jariñe ji. Seen kàddu yëpp tudd seen borom la, ndax tudd yàlla daa gën tudd ku dul moom. Làmmiñ waxul lu gën baatub laa ilaha illallah, wa man ahsanu xawlan mimman iddaa ilallah. Amul ku gën a rafet ay wax ki nga xam ne dafay woo jaam ñi di leen delloo ci seen borom. Te nit ki bu nee dafay wut ngërëmal yàlla, te yàlla xamal ko ne li gën ci lépp lu ñuy wax mooy woo nit ñi ci yàlla, loolu daf koy def liggéeyam. Bu la leeree ne topp yàlla gën, jaamu yàlla gën, jël sa borom jiital ko ci lépp lu mën a doon moo gën fuuf, te moo jaadu it, ndax amul kenn ku am darajay bind la, amul kenn ku am darajay wërsëgal la ku dul sa borom. Yàlla fi mu féete jaam bi kenn du ko ñaareel. Loolu nag bu ko jaam xamee, boromam lay jiital ci léppam. Gannaaw bu taalibe Cheikh Moussa xamee lii nag, dundam lépp lay jébbal borom di ko waxtaanee. Waxtaanee gu bari gi ñuy waxtaanee yàlla nag muy ñëw ci seen discours lu baree bari. Tey waxtaanee fi ñu koy tàmbalee ba fi muy yem, leer na ma man ne kàddu bi ci ëpp lu may wax baatu yàlla lay doon. Su ko defee nag loolu ku jotaayoo ak yow ba dem, keneen jotaayoo yow ba dem, day dem ba seetlu ne kii daal foo ko fekk yàlla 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 suba ngoon guddeeg bëccëg, te lii ndigalu suñu borom la. Faskuru laaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubikum. Yàlla moo ne bu ngeen toogee waxtaanee leen ma, bu ngeen toogee tudd leen ma, bu ngeen taxawee tudd leen ma, bu ngeen tëddee tudd leen ma. Te daanaka ñetti jotaay la nit mën a am, benn nga toog wala nga tëdd wala nga taxaw, te yii yëpp suñu borom nee na tudd ko ci, fàttali ko ci. Kon ndigalu yàlla lañ jëfee, waxtaanee ko ci barab yu baree baree bare, ba ci Xelkom sax ci atum 1991 ci la baatu yàlla yàlla njëkk a génn. Foo leen fekk Xelkom. Yàlla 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 yàlla, ca lañ dem ba yàlla yàlla yi. Waaye du wut ne sax mbooloo mi ñoo ko tuddee seen bopp wala kilifa gi moo ko tuddee mbooloo mi.
Parce que loolu jaaxaloon na ñu bëri quand même, parce que ñu bëri xam nañu xëy na si yoonu murid ngeen nekk ba pare ngeen dippee seen bopp les yàlla yàlla, donc loolu.
Waaw, loolu
ngeen ci indi ay leeral bu
Moom laa wax léegi ne du wut ne mbooloo mi ko tuddee boppam. Waaye nit di nga ànd ak moom nga gis ne kii kat jekku na nangam, nga dem ba askan ne ko loolu. Diw de teg xel la, dem ba bu génne sax nga ne teg xel a ngoog. La ko def mooy dafa jëfee loolu di ko ba nga askanale ko. Ba ci jëf yu bare ba nit day am lu mu baaxoo rek ñu daal koy askanale loolu. Cheikh Moussa dafa woo nit ñi ci yàlla, te ab sëriñ loolu ko war. Sëriñ du wut ne moo la bind.
Sëriñ du wut ne moo la moom. Sëriñ jaam la ni yow, ngeen bokk borom. Léegi nag mu xam ci Yàlla loo xamul, àgg ci Yàlla foo àggul, gis ci Yàlla loo gisul. Waaye warta yem ci moom, da ko war a def ci yow ba nga yëg ko, parce que da nga koo topp ngir loola. Dafa mel ni journalisme rek, dafa am ñoo xam ne ñoo ci am xam-xam, boo ko soxlaa ñoom ngay taataani. Mais bu dee yow boo leen taataani yee, ñoom ñooy xam journalisme ak seen njabootu bopp kese fa la war a yem. Yéen taalibe yi lu ngeen fay wut? Cheikh Moussa daan na ko wax.
Kon Cheikh Moussa Cheikhu Serigne Touba la.
Waajuram wu góor mooy Seexab Sëñ Tuubaa.
Waaye fekkee na jamono.
Moo tax nga Waaw, moo tax nga jotaayoon nañ wax na ko. Waaw, sëñ Mor Xoreja mi mu tudd sànq mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Sëñ Moussa Ka bind na téere buñ tudd Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat, di ci limaale turu Seex Sëñ Tuubaa yi. Boo demee ci seex yi sant Cissé bi mu naan déglu ma wax la seex yi sant Cissé, ñoom duñu àbb kenn te duñ ko Cissé. Di nga dégg mu ne Momar Xoreja. Momar Xoreja moomu mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kon waajuram seexab Sëñ Tuubaa la. Mu jaayanteeg waajuram, jébbalu ci moom, sëriñoo ko. Waajuram gërëm ko ba xeeb boppam ci lim ko yéene, ndax ni mu jaayanteeg moom en tant que taalibe, en tant que doom. Moo tax damay faral di wax ne sëñ Fallou li mu def ci waajuram Sëriñ Tuubaa, Cheikh Moussa loolu la ko Yàlla defal tawfeex mu def ko ci waajuram sëñ Mor Xoreja. Bi mu ko wóoloo ci la ko doxale nag digganteem ak sëñ Tuubaa. Ba wax nañ ne am na lettre bu mos a bind sëñ Tuubaa, Cheikh Moussa def yitte ba jébbal ko sëñ Tuubaa, te lim ci bindoon moom sëñ Mor Xoreja mooy sama doom la, gërëm naa ko, xeeb naa ci sama bopp, defal ma ci. Sëñ Tuubaa tontu ko ne ko dinaa la ci defal ba defal la ci lu kawe sa njort. Moo tax daan na wax ne li ma Yàlla yoor ci jottali xeyrul alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, mooy yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Mu ne duma ci taxawlu, duma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Parce que nit fu mu dégg njariñam wuti ko, te njariñ weesuwul lijjanti sa diggante ak sa borom. Parce que mooy relation bi gën a sacré bu doomu aadama yi am.
Fa la njariñ yem, Fa la njariñ
Nit bu amul Yàlla, maanaam boo dul jaam, sa borom bind la, munoo fee am xarit, munoo fee am ndey, munoo fee am baay, munoo fee am patron, munoo fee am locataire, munoo fee am président. Da ngay nekk nit am borom yee soogay am. Te yee am yëpp yaa ngi koy jéem a rafetal. Ñu ngi rafetal suñu diggante ak suñuy waajur, ñu ngi rafetal suñu diggante ak suñuy soxna, ñu ngi rafetal suñu diggante ku Yàlla bind ñu seq ak moom ci kaw suuf, te loolu la ñuy xaar sax ci ñun. Waaye léegi ndax war nañoo ñaawal suñu diggante ak suñu borom?
Déedéet.
Nga xam ne diggante boobu mooy jur beneen diggante. Kon bi war a njëkk a rafet mooy sa diggante ak sa borom. Sa diggante ak sa borom nag du rafet mukk te kilifa goo xam ne mat na kilifa mën a yare ci tasawuf defaru la. Parce que day laabal xol bi, baaxal xol bi ba lépp di Yàlla ke. Su ko defee Cheikh Moussa lii moo nekkoon liggéeyam.
De li nga wax moom dëgg la. Macha Allah, mais sa idéologie bi nga indi, maanaam gëm-gëm bi. Yàlla dëgg la. Lépp Yàlla la. Nii yëpp Yàlla la. Waaw, mais loolu yow idéologie boobu yi nga ne Yàlla ya, mais loolu boo demee maanaam ci ñaseen yi, ci ñëpp, ñoom ñëpp loolu mooy seen idéologie.
Que ça. Ci lu wér.
Quel que soit alpha. Boo demee tey jii ñaseen ñi taxaw ni Yàlla la. Finalité bi c'est Dieu, Yàlla la. Waaw, léegi nag loolu le fait que maanaam ngeen di kii benn affaire boo xam ne jàpp nañ ne que Sénégal booy xoolaat 98% de musulmans, ñun ñëpp Yàlla ya, kon ñun ñëpp Yàlla Yàlla lañ.
Que ça. Mais loolu moo am, mais day fekk nga dégg Yàlla Yàlla ci nu duwul kuréel boo xam ne dañ ne ci ay murit lañ, déedéet, mais esprit bi lan la?
Waaye esprit boobu mu ngi fépp.
Moom laa foofu laa lay waxee, maanaam pour nga comprendre ne ñun ñëpp ay Yàlla Yàlla lañ. Ñi nga déggee sama discours ba ne kon Voilà, noonu boo ko déggee noonu, ñun ñëpp mën nañoo dooni murit.
Kon ñun ñëpp ay Yàlla Yàlla lañ.
Parce que lu tax murit du wut ne dañ ne waa kër Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa.
Non, Murit moom
Murit mooy koo xam dafa nam ma àgg ci boromam, Nam ma sàkku ngërëmal boromam.
Yoonu Yàlla.
Waaw.
Su ko defee Yàlla Yàlla it mooy koo xam ne boromam lay waxtaanee, boromam mooy pas-pasam ci kàddoom, ci jëfam, ci léppam. Lii boo dee tijaan wala ngay xaadar wala ngay laayeen wala ngay jullit sax te lii du sa pas-pas, war ngaa xoolaat sa bopp. Man ahabba lillah wa abghada lillah wa axta lillah wa mana lillah faqad istakmala al iman. Ñun saa moo ko wax, mooy kuy bëgg ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla, di joxe ngir Yàlla, di téye ngir Yàlla. Nee na kii la ngëmam mat. Te Yàlla Yàllaa ngi nii di taalibe murit piir a ngi, taalibe tijaan piir a ngi, parce que tariixa yi ñëwuñ pour fitnaal l'islam, waaye dañoo ñëw pour dimbali l'islam. Nan lañ koy dimbalee? Mooy baaxal jikkoy jullit ñi, defar seen lépp ci biir ak ci biti. Moo tax foofu la ñu amee jafe-jafe. Tey bu ñu nee Sénégal nangam de jullit ñoo fi nekk, Sénégal it boo demee ci biir jullit ñi, li ëpp ci ñoom ay suufiyanke lañ, maanaam ci ay tarixa suufiya lañ nekk. Te Sénégal jikko yu baaxul ci li ëpp. Ça veut dire que li ñu waroon a root dëgg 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 ci suñ turuqa suufiya daa mel ni rootuñu ko. Parce que buñ ko rootoon, duy ko, dundee ko, doo am jafe-jafe assemblée, doo am jafe-jafe présidence, doo am jafe ci ministère, doo am jafe-jafe ci fenn. Parce que ñoom ñëpp dañ ne ay jullit lañ d'abord, wëlbatiku nag dem ci tarixa suufiya yi di nàmp leer goo xam ne Kooku doo ragal OFNAC, doo ragal CREI yi, parce que OFNAC ak CREI yi luñ gis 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 gis, Yàllaa leen dàq gis. Yàlla mi dàq gis, buñ la ci tarbiya tarxiya la ci nga xam ne sa borom ngay jàkkaar lool ci lépp lu mën a doon. Mooy problème gis Yàlla bi ñëw boo ne Yàlla Yàlla dañuy gis Yàlla, gars yi ne gis Yàlla daa mën a nekk. Gis Yàlla bi nga ne mënta nekk, yaag Yàlla Yàlla bi yéen a ko bokk xam. Kon waxu la boobu.
Kon Yàlla Yàlla li ñuy gis Yàlla.
Bu wér. Buñ gisul Yàlla lu ñuy gis?
Ci yan anam?
Ak kasa loolay laaj bi. Ni ma koy misaalee mooy buñ nee diw daa saf xorom. Cheikh Tidiane Gomis ak saf xorom. Waa ji moom ne jibi waxul dëgg bi, parce que ñam naa yaramu Cheikh Tidiane saful xorom. Kooku man la weddi wala boppam la weddi? Kooku boppam la weddi, parce que li ma wax déggu ko. Saf xorom gi may wax mooy ku neex deret la, boo toogee ak moom doo ñett. Problème boobu dafa dal ñu bari ci gis Yàlla. Boo nee gis Yàlla rek ñu ne daa am loo gis rek, parce que ñu bari noonu lañ koy déggee. Dafa am loo gis ne Yàlla ngoog, te loolu dafa jomb. Yàlla suñu borom jomb na nga fekk ko ci barab gis ko bàyyi koo fa naan gis naa Yàlla. Déedéet, barab boobu nga xam ne fa nga ko fekk Yàllaa ko bind. Léegi Yàlla nan lay bindee lu mu xajaat? Loolu xel nangu na ko. Du loolu. Gis Yàlla gi mooy dañ lay tarbiya tarax Yàlla ba doo gis kudul sa borom. Te lii mooy ñetteelu ponk diine. An ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Gis nga, fa in lam takun taraahu, boo nekkul di ko gis, fa innahu yaraaka, moom mi ngi lay gis. Sama loxo biy jóg ko wàcc, sama baat biy jóg, te Yàlla bind mbindeef mu dul wax. Fii doo gis ci plateau bi xar, doo fi gis bëy, parce que dafa am nu leen Yàlla bind. Xalaatoo leen invité parce que duñ wax. Kan moo tëj seen gémmiñ? Kan moo ubbi suñ gémmiñ? Kon su may wax war nga ci mën a gis Yàlla. Su may dem ak a ñëw, kan moo ma jox kàttan gi?
Mais loolu xam nañ ko, loolu kañ.
Loolu nag kese la.
Loolu
Su ko defee nag branche diine bi saytu loolu mooy tasawuf. Nga xam ne ni nga ko déggee ni mu woyof, am na nun la ci yere, day dem ba da nga koy jomba bañ a def. Benn waaye dafa tàpp benn aarif ne ko ci waaye Yàlla gis nga ko gisa? Mu ne ko léegi la ma tàpp. Maanaam loxo bii dal ci mbaggam bi yëgu ci kudul Yàlla, feebar bi ko dal yëgu ci kudul Yàlla, ñàkk gim ñàkk yëgu ci kudul Yàlla, parce que kenn tegu ko kudul suñu borom. Kooku dana ci alit.
Lépp si Yàlla ko
Lépp ci Yàlla la koy delloo. Te lii boo ko jëlewul ci tasawuf loo fay jëlee? Sëñ Tuubaa bind na ci nuuru daare ni wa anna ni lastu ara siwaaka yaa jaa ilan hawaaya fi hawaaka, man gisuma kudul sama borom. Moom mi jël bànneexam def ko sama bànneex. Maanaam du wut ne benn jëmm ngay gis, waaye doo gis kudul Yàlla ci lépp lu mën a doon. Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan bi la la jëmee. Lii qualité la. Gis Yàlla ki ko def doo ko dégg ci xuloo de, parce que safaan goo am ba lebal ko ko, moom safaan gum lay delloo du ko am. Parce que li nga ko lebal du gis ne yow la. Day gis ne Yàllaa ko na ma nattu, mu jaarale ko ci yow, mu nangu ko ngir jëm Yàlla. Kooku lu rafet rek lay génnee. Fii la ñuy waxee, mais du ne daa am loo fekk ci barab gis ko génn dem naan loolu ni nga ko weddee laa ko weddee. Waaye tasawuf kuñ ci yar, faaw sa lixsaan dana rafet. Sa lixsaan bu rafetee nag, Yàlla ngay gën a ragal ci lépp lu mën a doon.
Macha Allah. Donc avant rek ñu ñëw ci ziyaara bi, ki nga xam te moom la ñuy waxtaanee tey muy Cheikh Moussa Cissé. Yaa ngi koy wax Yàlla rek moo ko ñoroon, macha Allah, ba tax ñu koy woowee Yàlla Yàlla. Ah, ban relation la amoon ak yeneen kilifa diine yi?
Macha Allah, relation boo xam ne buñ ciy tudd sax dinañ ci tudd ku mel ni xalifa yi Sëñ Tuubaa yi. Ndax Yàlla dogal na mi ngi gane jamono 1900, génn jamono 1994. Jataay ak Sëñ Tuubaa wax na ko ci band ñu dégg ko, ñaari jataay yoo xam ne kenn ñaareelu leen. Kon ca Sëñ Tuubaa la daggee. Wax yu bare bari ci moom, sëriñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy. Sëñ Modou Moustapha bi fi noppee gis Sëñ Tuubaa moom la jaayanteel. Ginnaaw ga it ku ne xam na ne sëñ Basiiru moom lañ dénkoon ci wàllu yoonu murit, Wetuk Saalum.
Saalum.
Sëñ Basiiru moo doon sëriñam. Sëñ Basiiru bi mu wàccee gis nga ko kan moo nekk xalifa bi, Cheikh Abdou Lahad. Ginnaaw sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou, gis nga màjjal na ba tàyyi jébbal sëñ Fallou, jaayanteeg moom. Niki noonu ci sëñ Basiiru, niki noonu Cheikh Abdou Lahad, niki noonu sëñ Abdou Khadr, ba ci sëñ Saliou Mbacke ci jamonoom. Yàlla ci la dogal mu génn àddina 1994. Mbàjj mi nga xam ne moom lañ ko sàngee keroog bi Yàlla dogalee lim dogal ci moom, sëñ Saliou Mbacke moo ko joxe woon.
Ah, macha Allah.
Cheikh Mountakha Bassirou Mbacke, Yàlla nañ ko Yàlla fayal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Dem na daaru Kër Mor Xoroja bu yàggul. Min 2019. Loolu teggi tuuma yoo xam ne yu bare bare, ndax tuuma alalu gor la. Waaw, li ngeen di dégg ci Yàlla Yàlla, ñun ñi ci biir diir bu yàgg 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 tey sant suñu borom ci bokk giñ ci bokk, loolu ñu ngi ciy dégg loo xam ne bu doon dëgg la génn nañ ci bu yàgg.
Parce que dañu jàppoon ni sëriñ bi àndut ak li nga xamante ne moom ngeen di nekk di dund.
Yàq, maanaam yàqar lañ ko jàppee rek. Te xam nga yàq ak defar daa xaw a nuroo nag. Waaw, tey boo ma jaayee kër goo xam ne daa xaw a ràpp, am na koo xam ne mi ngi ngéej am kër gu mel noonu, fekk man li ma yor ci xaalis kër gu mel nii bu ma ko jëndee daane ko tabax fa immeuble moo ma tax a jóg. Jamono yi ma koy daane, ku xamul li may da nga naan kii day yàq.
Waaye bu ma yëkkatiwaatee ba def fa lu gën la fa newoon, di nga xam ne kii ci defar la nekkoon. Te daa bëri ci sëriñ si ñu yàq nag. Ba ku ne sëriñ laa am ñu la topp rek, boo tàmbalee rek ñu xalaat ne kii fa la jëm, rawatina buñ miinee nag noo xam ne jàpp nañ ne ku santul nii mën a doon sëriñ. Moom mu ñëw sant Cissé defar ku sant Touré, ku sant Ndiaye, ku sant Diop, ku sant nangam ak nangam, sant leen ñuy defare. Te Sénégal daa mel ni jàpp nañ ne sëriñ moom daa am nu mu baaxoo sant, fekk ne ban xam-xam bu ñuy xamle ngay wutal sant wala tur. Docteur moom ku santul nangam mënoo koo doon, xel nangu na ko. Mécanicien ku santul nangam mënoo koo doon, xel nangu ko. Te sëriñ xam-xam la, xam-xam bii def nit sëriñ, bu demoon ci kum mën a doon def ko sëriñ, na sant Diouf, na sant Gomis, na sant kum mën a doon, mën naa doon sëriñ bu wér. La la koy xamal mooy boo ñëwee raasaatu ko jëlee ko fa. Lii kese la. Sëriñ mooy docteuru xol boo xam ne boo ko jegee mu laabal sa xol ci lépp lu Yàlla gërëmul ci moom.
Daaru Kër Mor Xorja fan la nekk? Fuñ
Mi ngi nekk à 12-13 kilomètres de Passy. Boo ñëwee ba Kaolack, yoonu Passy bi mooy mel ni ku jëm Sokone, boo ñëwee ba Passy ci ngay jaar dem daaru kër sëñ Mor Khoroja Cissé. Dëkk la boo xam ne sëñ Mor Khoroja mi ngi ko sanc ci ndigalu sëñ Tuubaa. Moo tax damay faral di wax ne ñi naan duñ murit, dama naan ko yow yaa xamul luy murit. Waaw, te murit laa jaruma la koy won yow.
Comme ni sëñ bi doon digalee sañ ci dëkk, noonu la ko digalee woon
ci ndigalam, parce que moo ko defar ba mu met ki mu doon, jox ko ndigal li. Bi mu demee ba gis garab ga nga xam ne moo war a doon pénc ma, ca la xam ne tegtal yi la ko sëñ Tuubaa joxoon. Loolu moo indi daaru kër sëñ Mor Khoroja Cissé. Kooku nag moom meññi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi ñuy wax ne mooy sëriñ Yàlla Yàlla yi. Yàlla Yàlla yi nag mi ngi mel ne ñu ne diw nangam, tuddee leen ay tur te teewul am na fu ñu bokk. Tey dañ naan ñaseen, fekk na ñaseen ci tijaan yi lañ bokk. Doon guñ doon ñaseen génneewu leen ci tijaan yi.
Day wane rëyu garab gi rek.
Kese, loolu kese la. Li am solo mooy kat kilifa ga la ko taxoon a jóg. Yow muy woote woon a bokk naa sàngam ci pàcc sàngam, ku la jege si na fekk loola. Mënuñ ne diw murit la te li sëñ Tuubaa jàngale méngoo ak moom, li sëñ Tuubaa tere nga di ca xëy di ca gont, yow la boole ci waa ji. Mi ngi mel ni ni ko sëñ Tuubaa jàngale ci maj moom nooy mu ne taasil ilah wa anta tuzahiru hubbuhu haza la amri fil qiyaas badiyo. Sëñ Tuubaa nee na benn waxkat dafa wax lu am solo, nee na yaa ngi mooy Yàlla tey woote woone yow da ngaa bëgg Yàlla. Nee na loolu ku xiyaas xam ne mënta nekk. Kon boo bëggee sëñ bi, bëgg lislaam, bëgg diine, la muy tegtale mooy da ngay jëf mu méngoog moom, nga wax mu méngoog moom. Loolu nag dafa aaje kàttan. Xam nga lu baax ñëpp ko bëgg, lu bon ñëpp ko bañ. Ki lay romb di màndi, ki lay romb di jëfandikoo lu Yàlla tere, xam na ne li muy jëfandikoo baaxul te xam na ne day dee, te bu dee mën na koo créer ay problème, waaye bakkan na ko gaw, dominer ko ba nga xam ne mënu koo bàyyi. Sëriñ su matee sëriñ nag noonu la bakkan dominer, ci lay jéem. Du wut ne it day jéem réussir. Yonent yi gën a màgg bàyyi nañ fi ñoo xam ne baaxuñu ba bisu Yàlla tey bii. Sëriñ si gën a màgg bàyyi nañ ci tool bi loo xam ne booy daa booy, waaye nag mbay nañ mbay mu rafet. Boo leen di àtte da ngay xool mbay mu rafet ma. École danañ ko juger par ses nullards. Loolu c'est pas sérieux. Xool ci école bi élèves yi daw sérieux wuñ, seen yoon nekkul ci programme, léeg-léeg ñu ñëw, léeg-léeg duñ ñëw.
Ñu am sous moyen.
Nga ñëw laaj leen ñu tontu la lu jubul, nga ne école bi baaxul, loolu tooñ la.
Ça dépend tamit bu kii bi, xam nga noonu da nga dugg foo xam ne, xam nga ça dépend tamit ci no ci maanaam ci nombre bi. Exemple, école bu am waaw, bu am 100 élèves. Dégg nga, ñu ne 75 yëpp ci wuñu, waa échec.
Sous moyenne la.
Waaw, sous moyenne, waaw.
Gis nga lii nag boo ko Maanaam lii boo ko appliqué.
Non, c'est que boo duggee foofu. Waaw.
Boo xefee l'islam sax da ngay jàpp.
Non, man appliqué wu ma ko noonu.
Waxee laa lay wax, maanaam Yàlla moo ne aksaruhum laa yaqiluun laa ya'lamuun.
Wallaay wax na.
Bu dee da nga ne li ëpp ci nit ñi moom, bu fekkee loolu bokkul ak comme école la. École da ngaa war, c'est pas dit que école day am 75% de réussite pour baax. École mën naa baax, Yàlla na toog ko ay élèves yu bon, te fekk programme bi c'est assidu, c'est très sérieux, mais élèves yi sérieux wul. Su boobaa mën ngaa juum.
Mais day feeñ ci kii bi.
Ci résultat yi.
Ci résultat yi lay feeñ.
Non, mën na cee bañ a feeñ, parce que élève bi sérieux wul. Maanaam toppul programme Li ma bëgg a wax mooy élève dafay topp programme assidu.
bi école bi.
Après nga mën a juger école bi. Loolu mooy sëriñ mën naa baax, dafa mel ni mu war a mel. Taalibe ñëw dëkk ndabam doxee ni mu war a doxee, nga xool kooku na mel, nga juger sëriñ bi.
Xam nga programme bi.
Comprendre nga li ma bëgg a wax.
Comme ni nga ko mën nga méngale. Programme bi, programme mu àdduna. Moom mooy def lu baax.
Wax lu baax.
Wax lu baax. Jëf lu baax. Loolu looy programme bi. Bu dee léegi nag ñun ñii Sénégal, ñun ñii, ah, comme ni ko am na ñoo xam ne bu ñuy xoolaat, ñu gis ne, dégg nga, ñaari tiers yi moom, ñaari tiers population bi, ñu ngi def noonu, ñu ngi koy doxale noonu.
Mën nañ ne baax na.
Waaw, kon nag loolu baax na.
D'accord naa loolu.
Voilà.
Mais tam parfois yow mi aay, ay yambar mën nañ laa dikkal.
Waaw.
Suba sa aay dana feeñ. Loolu pour wane ne yun saa salaam ku Yàlla bind moo la gën. Mais surtout munaafiqoon wàcc na, mi ngi ci alxuraan. Ñu ko topp di feeñal ngëm te nëbb kéeféer.
Ñooñu tax na nga ne yonent bi nangam ak nangam, déedéet, ñooñu ñoo bon. Waaye yonent bi ku baax la. Loolu dal na sëñ Tuubaa, dal na Cheikh Tidiane, dal na sëñ Naala, ba ci Cheikh Moussa mi mën na koo dal. Taalibe yoo xam ne ku leen natt réeré sëñ bi.
Waaw.
Su boobaa fa nga toog ngay toog naan yàlla yàlla.
Voilà, waaw.
Fekk ne élève bu bon nga dajal. Te it élève bi daa war a bon de. Kii soog a ñëw ci sëriñ.
Dëgg la.
Bu meloon ni mu war a mel, lu mu koy doyee? Mos ngaa gis ku xëy dem hôpital te dara dalu la. Ki feebar a dem. Léegi nag may ko temps tuuti, xool fu sëñ bi jëm ak moom. Mais bu paree ci moom di nga xam ne kii defaru ko tax yàq tax koo jóg. Bu fekkee nag ku yàlla na toola ku warta baax, fii xulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan, loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal. Mooy ñoo xam ne seen xol ya daa am feebar, ñu dem faju sax far feebar ba yokk day am. Hôpital yi foo ci dem fekk ca morgue.
Dëgg la, doy na
Lu tax ñu def fa morgue mooy dafa am malade yoo xam ne loo jéem jéem tële, Ña nga jéem tële du tax bu ëllëgee keneen bu feebaree dem ci hôpital bi.
Duñu génn ndeysaan. Dëgg la.
Fa la jëm di. Parce que xam nañ ne hôpital bi sérieux na, waaye nag léeg-léeg nga jéem tële day dal sëriñ. Waaye sëriñ bu mat sëriñ ni Cheikh Moussa, ku ko topp jëmul ak yow fu dul ci yàlla, bu noppeek yow ci yàlla yi doo bëgg ku dul sa borom, doo jeex ci ku dul sa borom, doo waxtaanee ku dul sa borom. Luy moo indi nag baatu yàlla yàlla.
Donc ñu ñëw ci programme bi, ziyaar bi.
Programme bi li ciy jiitu sax suba la incha allah, ci samedi bi, samedi 4, ñu ngi koy defee fii ci maison de la culture Douta Seck, tuddee ko waajal ziar daaru. Am ci it ndigalu xalifa bi Cheikh Aliou Cissé, ñu koy nuyu di ko ziar bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem cheikh yi nga xam ne ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru lañ aju. Loolu ñu ngi koy amal suba maison de la culture Douta Seck, di ci rendre hommage suñu benn magu daara, suñu benn jëwriñ, ñu koy wax sëñ Maam Góor Diouf, nga xam ne ku ko xam-xam ko ci baatu laa ilaaha illallaah bi mu daan yëkkati. Te Cheikh Moussa mën naa ne defareem yëpp mi ngi jaaree ci baatu laa ilaaha illallaah, ni ko sëñ Tuubaa jàngale ci Masalik: wa in takun mubtadi'an fa nafyu aw la ma ta'zim ya aw qayu bika bi laa ilaaha illallaah wal muntaha mutasir bi Allah. Kooku nag ku ko daan yëkkati la, yàlla dogal mu wàcc liggéey. Ñu ko fay rendre hommage, defal ko documentaire boo xam ne bu am solo, ñu war ko projeté suba ngir waajal ziar bi nag le 11 mars 2023 incha allah ca daaru kër sëñ Mor Khoreja.
Donc mi ngi
Donc programme bi, programme comme ni ñu ko xamee rek, sikurullaahi la, ndax ku xam kër Cheikh Moussa xam ne dañoo baaxoo yor kurus. Yor gi ñu yor kurus nag sikara te ndigalu suñu borom la. Moo ne tudd leen ma tudd gu bari. Que ça julli sax dana def leen ko waaye ngir tudd ma. Kon tudd yàlla daf ñoo war, te làmmiñ waxul lu gën laa ilaaha illallaah, xel it xamul lu gën laa ilaaha illallaah, xol fasul lu gën baatub laa ilaaha illallaah. Su ko defee programme mu sikar la, programme mu njàngum alxuraan la, programme mu njàngum xasida la, programme mu berndeel itam, ak waxtaanee li nga xam ne nag moo tax suñu borom wàccee ñu ci kaw suuf, li ñu war a nekkee ci kaw suuf, li war sëriñ bu mat sëriñ ci taalibe bi ko topp yëpp. Programme la yoo xam ne ca daaru ko sëñ Mor Khoreja incha allah danañ ko fa waxtaanee. Kuy dégg daal mbiram yàlla yàlla te xamoo ci lu bari te bëgg ca xam dara, moom buntu baa ngoog ca daaru ko sëñ Mor Khoreja le 11 mars incha allah.
Voilà, mi ngi noonu, le 11 mars incha allah fële ca kër Serigne Mor Khoreja Cissé. Donc ñu bàyyi ci xel rek bu baax, bu ko defee mbokku taalibe yëpp daal di ñëw fekkee ko.
Waaye ñu ngi invité ñëpp.
Jaajëfal la.
Waaye ñu ngi invité ñëpp, ku ko yàlla may waa nga mën a ñëw. Su ko defee di nuyu nag mboolem ñu jàkkaarloo woon ak ñun, di nu seetaan, di profité ci occasion bi tam di siyaare képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa la, ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla yàggal ko fi te wéral ko, Seydina Aliou Cissé yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sang bi Cheikh Moussa Touré suñ buntu ci yoonu Cheikh Moussa yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Nuyu siyaare ñëpp, di tënk foofu, di sant nag suñ.